Jéem a gis suñuy doxin, suñu attitude, ni ñuy jëflante ba naw murit ñi ñooy ñan ba bëgg a nekk murit. Defe naa mission bi loolu la. Li si des nag mooy xéewal yi moom Yàlla defal nañ ko, ñaan Yàlla mu yokk. Ndaxte tamit li ñuy wax Covid beeg yi yëpp, mbokk yi wax nañ ko, jaamu Yàlla la. Sëñ Idriss mi ngi koy rappelé démb rek, bërki démb, nee na ay épreuve la pour wane ni murit yi Sëriñ Tuubaa jaral leen lu ne. Bu fekkoon ni ñëw des fi danoon ko def. Waaw, si occasion la bu ubbeeku, te itam yorul suñuy xéewal. Ñun li ñu war mooy nekk si ndigal Sëriñ Tuubaa, topp suñu sëriñ woon ñu yoon, ñu fas yéene dox lu ñu si am xam ni xéewal la. Wa'bud rabbaka hattaa ya'tiyaka yaqiin, moom moo ñu war ni ko bàyyi taal defee, moom la ñuy ñaan suñu mag ñi def ba ñun ñii tamit ñu fekk leen. Loolu la ñuy ñaan nag suñu sëriñ yi, suñu borom bàyyi leen fi, yàggal leen, dëgëral leen ba naa li nga xam ne naan ko suñu borom defal leen fonk seen jort. Sëñ bi nag, man damay am benn remerciement au nom de la Fédération de France particulier bu ñu defal sëñ Chérif. Nga xamee ni léeg-léeg xëy na man bu ma waxee sax danaa bañ a jote sëñ Mamoor, dama ni kawe na si man, mais sëñ Chérif guddeeg bëccëg fu ñu ko woowee mi ngi lax saay ànd ak ñun. C'est pas la première fois moom laa koy wax, waaye di ko jaajëfalal encore. Suñu sëriñ la, suñu sang la, waaye fu ñu ko woowee mi ngi taxaw laxasaayu ànd ak ñun, muy 2 heures du matin, muy 6 heures, muy tisbaar ak tàkkusaan. Kooki nag xam naa ni Yàlla na ko barke Cheikh Mouhamadou Fadal dal. Waaw, borom bi dëgëral ko moom tamit ak sëñ Xabaan ak mbooleem njabootu sëñ Tuubaa mu wesaare si mbooleem taalibe yi. Di santaat bu baax. Barakallahu fiikum, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
تركت ما كان لي
بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لا تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لا